Mbokki amateurs yi, mbokki Jaxaaw, fans club Boucar Ndour bu Lutte TV ñoo ne le samedi 21 mai 2022, sele ba yoonu lamb ci Jaxaaw Sin lay doon. Maanaam amateur yépp a fas yéene daje ci Jaxaaw Sin, àndandoog fans club ba, ñu amal leen grand gala de lutte, di lutte traditionnelle, mise ba di 1 million de francs CFA. Ñu ne bi la bés nag dañu ko jagleel seen soppe, seen xarit, muy Badara Ndiaye, maire de Thiaré Dialgui, nekk régisseur des bourses. Ñu jagleel ko bés bi, fas yéene koo sargal ndax taxawaayam ci réew mi, ndax njàmbaaram, ndax ñépp nattable wuñ ne monsieur Badara Ndiaye liggéeykat bu kenn dul werante la. Ñu ne nag bu ñu yàggee ca bés ba, animation ba dañu koo dénk Mbayang Lum, mu nar a feggoog Momo Ngom, nga xam ne ñaar yi fu ñu làng amateur yi kontaan, fu ñu làng mbër yi kontaan, waaye fu ñu làng événement boobu du géey. Ñu ne nag dañ cee fas yéene décorer ancien gloire boo xam ne lu ne def na ko ci làmb, ñu gën koo xam ci Tombe Sène. Kon bés baa ngoog, le 21 mai 2022, ñu ànd ak fans club Boucar Ndour bu Lutte TV, wàcc ci Jaxaaw, wàcc ak mbër ya, def foofu lu amul fenn.
Droit waa Malika. Ayca, ñu ngi nag ak Zé, ni ma ko waxee rek, yaakaar naa ne bi mooy ñaareelu yoon ngay finalu oto, donte nag début bi neexul woon lool lool lool, waaye lan ngay sentir tey?
Waaw, sant Yàlla rek, ndax ay xale lañ, tollaguñ fu ñuy amee ba fay ñàkk. Te amaana suñ Borom mooy dogal, mais li muntu xew ak lu muntu xew rek, ñun ay sportif lañ. Am ak ñàkk lañ yemale, ndax ñun buñ doon may suñ bopp, amaana duñ sonn, dañuy xool liñ gën a bëgg ñu dem jëli ko. Mais lii ak àdduna la quoi. Final woon nañ ko daaw, final ko ren, di ñaan Yàlla suturaal ñu, ñu jël ko.
Général, lu koy motiver ba fu lamb am Zé dem takk ngembam, jaayante ngir rek bëre?
Non, temps la, après day jeex. Ay xale lañ, dañ cee toll. Bu jeexee rek jeex na. Te yaakaar naa boo ci tollee nga war a mën a ñefe sa life. Après bu jeexee nga dem xooli leneen. Te lii mooy suñu métier. Tey saa boo xëyee, yéen journalistes yi, ku ci nekk dina gàddu micro, xool lu mu job. Ñun nag ay mbër lañ, sagam dañuy xëy di entraîner chaque jour. Kon fu ñu dégg lamb rek war nañoo mën a dem compétir bu ñu ko jot bi maye.
Ngay war a finalu nag, di finalu oto, war ko finalu nag ak Mamadou Ndiaye, mu un très grand champion bi nga xamante ni tey lu ne def na ko ci lamb.
Waaw, suñu grand la, champion la. Moom koo xool xam ni maanaam bu ñëwee ba léegi di compétir si ñun rek, amaana daanaan la quoi. Di ko ñaanal jàmm, di ñaanal suñu bopp jàmm, di ñaan suñu Borom may ñu ndam lu gën ci ñun.
Amoon nga oto rek mu am nu mu demee, waaye oto bi moom ñu ngi ñaan Yàlla mu nekk daal ngëneel.
Incha Allahu Rabbi, Yàlla na suñu Borom dool sutura.
Looy wax ñi lay bëggee?
Maa ngi leen di bëggee aw ma
si mel ni ñoom Mansour, ñoom Isala Fou.
Ñoom Mansour, Ñoom Pa Matar, ñoom Dial, ñoom Cheikh Tidiane, mafia bi, booy may àndal, ñoom daa sama grand yi.
ñi may sonal.
Booy may àndal, booy Fatick yi, booy Jaxaaw yi, xam nga sama gars yi may àndal yëpp, maa ngi leen di bëggee. Ndax bëgg dafa metti, te bëgg yëg a koy fay. Te saa su ne gars yi dañuy sonn ci man, képp ku may bëgg rek, bëgg naa la, jox la sa wàccuwaay.
Bëgg naa la.
Jàmm.
Ak Ndiaye, bëgg naa la.
Waaw, rek bëggee.
Carte grise moom leew na ba pare.
Waaw, gis nga.
Mën nga dawal?
Ah.
Mën nga dawal?
Waaw.
Di nga boo mënul tam di nga jàngi de.
Waaw.
Daa mel ne kontaan nga nag.
Waaw, lamb la rek.
Amateur yi sax tey dañ la yéene nga bokk si ñuy jël carte grise.
Waaw, Yàlla moo ko def rek. Waaw, sant Yàlla rek.
Mais lan ngay yëg?
Waaw, kontaan rek. Am nga man moom daanaka man dama waxoon ne sax damay bàyyi bëre ci oto quoi. Xam naa gàllankoor yi yëpp ci la quoi. Waaw, parce que dama ci yàgg am ay gàllankoor quoi. Tey la Yàlla di dogal nag. Waaw, ma war a finalu am oto. Boo ñàkkee am oto, boo amee am oto. Mais maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla mi yore ndam, mu may ma ndam, incha Allah.
Ñi lay bëggee nga xamante ne yow rek la ñuy bëggee, loolu leen di wax?
Waaw, di leen sant, di leen gërëm. Waaw.
Muy naqar ñu ngi si.
Waaw, ñu ngi sama ginnaaw, waaw, surtout ma fans club bi, sama grand yi, waaw, entourage bi quoi. Waaw, dañuy sonn si man bilaay.
Mamadi invité.
Di gërëm bu baax a baax a baax.
Mamadi, invité naa la Jaxaaw de.
Incha Allah.
Aïcha, final baa ngi noonu de, arbitre sifflé na diggante Mamadi Ndiaye. Arbitre sifflé na diggante Mamadi Ndiaye ak Général bu Malika. Final la de, ku daan am oto, ku daanu am oto. Suma grand Ismaël Sène, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Leyti Sène mbele ngi du ma la mën a fàtte. Aca, final baa ngi noonu, Modou Sène borom Touba Business Compagnie. Aca, ñaari mbër yaa nga ca de final. Abdou Tall Bassa Sandaga, maa ngi koy bëgg di ko ziar laay bu def. Ayca, noonu la demee. Mamadi Ndiaye moo féete ndeyjoor de. Mamadi Ndiaye moo fi génnee Ndiol Géant. Général Malika moo fi génnee ëbbali demi final. Final la ak ñoom di production Ousseynou ak Assane. Ku daan am oto, ku daanu am oto. Fii si Passy, Général moo leen woon ginnaaw. Général bu Malika ak Mamadi Ndiaye. Lame Star, maa ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu Cheikh Ndaw Baye Gueye, du ma la mën a fàtte. Ay ca, ñaari mbër yaa nga ca. Waaye Mor Diouf depuis Petersen, Modou Lama suma waaji, invité naa leen le 21 fële sa Jaxaaw Sin, sargalaa leen Badara Ndiaye, maire de Thiaré Ndialgui. Fan si club Boucar TV di ko defar sargal bu mag fële sa Jaxaaw Sin, teg fa mise 1 million. Animation moom ngom mbayang lu mu war a nekk si ñaari drapeau, poids lourd, poids léger. Ay ca, noonu la demee de. Mamadi Ndiaye moo leen woon ginnaaw, moom la de ak Général bu Malika, mbëru daabi. Mamadi Ndiaye ak Général bu Malika, mbëru Mansour depuis station Total bi nekk Liberté 6. Général lay bëggee, waaye Issa la fu Général mooy mbërëm. Général tey fansam yi kontaan nañ, waaye Mamadi Ndiaye tamit ay fansam tey kontaan nañ. Ay ca, noonu la demee. Mamadi méb na waaye demul. Général Malika ak Mamadi Ndiaye final la de, ñaari oto la de. Ku daanu am nga carte grise, ku daan am nga carte grise. Mamadi jël na tànk ba, Général jëlaat tànk ba, wayaloo ko moom, da ko daan di ko forcer, di ko tër, muy bañ. War ndombo, Général war na ko ndombo de, Mamadi bañ, daan na ko. Général Malika daan na Mamadi Ndiaye. Général daan na Mamadi. Ousseynou ak Assane Ndiom di production, suma gars yi, yéen moom ni ma koy waxee rek, yéen bu ngeen doon tëgg Gambie sax ma bali ma doon def yëpp ñëw, parce que ji ngeen ma teraanga boobu noonu. Waaye dama leen di félicité waat rek, di leen ñaanalaat jàmm, Yàlla gën a dëgëral taxawaay samay waay. Ah, bëgg naa la.
Waaw, di leen wax alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Ñu ngi nuyu ñëpp, mbokk amateur ak lu lamb ak ñu ñëwoon ñëpp di seetaan si ak ñu jàpp si combat bi ak waa seen TV. Vraiment, waaw, vraiment kontaan nañ si ñoom, jàpp nañ si combat bi, annoncé def lu ne. Lamb bi neex na, jaar na yoon, sedd na, xumb na, xaalis bi chaque jour day bari. Waaw, day bari. Waaw, maa ngi suma wax moom.
Li ngay wax amateur yi rek, li ngeen di gërëmee, parce que ngeen tëgg donte gudd na, il est presque 5 heures, mais amateur yi ñëw teewlu seetaan ko si jàmm ak
Waaw, man moom suma wax du bari, xanaa di féliciter amateurs yi, parce que soo wootee ñu ñëw fekk si la moom, amoo seen fay. Waaw, maa ngi leen di gërëm yéen yëpp, supporter ak waa TV yëpp, maa ngi leen di gërëm. Waaw, di leen di wax tamit organiser leen, dama koy waxaat, organiser leen lamb. Munu leen di chaque jour ngeen di dem si lamb yi di filmer. Yéen yëpp organiser leen, ngeen tuddee ko amateurs yi. Waaw, ñun ci lañ bokk, kontaan.
Di leen invité nag le 21 Jaxaw Siin, yéen ñaar.
Jaxaw Siin. Maa nga fa.
Maa fa xewle, fan si club bi ñoo fay tëgg lamb ji mag, invité naa leen.
Maa nga fa, waaw, incha Allah. Kontaan naa si yéen, ngeen yëg ak jàmm te seen ndewenal dina ñëw, yéen yëpp seen da ngeen jot seen ndewenal. Waa Ndiomdi Production moo leen ko wax, waaw.
Mbokki amateurs yi, mbokki Jaxaaw, fans club Boucar Ndour bu Lutte TV ñoo ne le samedi 21 mai 2022, sele ba yoonu lamb ci Jaxaaw Sin lay doon. Maanaam amateur yépp a fas yéene daje ci Jaxaaw Sin, àndandoog fans club ba, ñu amal leen grand gala de lutte, di lutte traditionnelle, mise ba di 1 million de francs CFA. Ñu ne bi la bés nag dañu ko jagleel seen soppe, seen xarit, muy Badara Ndiaye, maire de Thiaré Dialgui, nekk régisseur des bourses. Ñu jagleel ko bés bi, fas yéene koo sargal ndax taxawaayam ci réew mi, ndax njàmbaaram, ndax ñépp Table wuñ ne monsieur Badara Ndiaye liggéeykat bu kenn dul werante la. Ñu ne nag bu ñu yàggee ca bés ba, animation ba dañu koo dénk Mbayang Lum, mu nar a feggoog Momo Ngom. Nga xam ne ñaar yi fu ñu làng amateur yi kontaan, fu ñu làng mbër yi kontaan, waaye fu ñu làng événement boobu du géey. Ñu ne nag dañ cee fas yéene décorer ancien gloire boo xam ne lu ne def na ko ci làmb, ñu gën koo xam ci Tombe Sène. Kon bés baa ngoog, le 21 mai 2022, ñu ànd ak fans club Boucar Ndour bu Lutte TV, wàcc ci Jaxaaw, wàcc ak mbër ya, def foofu lu amul fenn.